Jërë ngeen jëf mbokk yi suivre Mbour TV, télé bu mag bi ci Petite Côte bi. Ah, nee naa leen ak émission bu mag boobu di biir arène, yéen i ànd ak la Lion des Lions, borom Petite Côte ragalul loolu. Tey nag boo gisee ñu ngi déplacé woo Mbour, dugg si fi nga xam ni moo di Joal Fadiouth, ñu ñëw toog ak benn champion boo xam ni kenn dootu ko naatable li mu des si lutte simple, si lamb. Ah, mu nekk ndaanaan loo xam ni kenn dootu ko présenté si Sénégal. Ah, nekk koo xam ne bëri na ba bàyyi bëre, waaye tamit léppam dafa rafet ci làmb. Tey nag ñu ñëw fi, liñ fi ñëwee nag donte neex na mais neexul tamit, ndax tey jii képp koo xam ne xam na Sangomar, xam liwi mi nga xam ne moom la laa àndal, Yàlla def mu juge fi bu yàggul dara, ñu ñëw seet si ko. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom, ah, daal di rendre hommage ki nga xam ni moo di liwi ka grand boobu nga xam ne moom la laa àndal ci làmb fépp. Bu ko defee rek dañuy bàyyi Sangomar mu daal di nuyoo ak li nga xam ne moo di ñëpp ñuy suivre Mbour TV ak biir Arène TV ak la Lion des Lions, borom Petite Côte ragalul loolu. Sangomar, ñu ngi lay ziar.
Laal yoon maa ngi lay fay, di leen di ziar yaak sama boy bi nga àndal, di rafetlu lii ngeen def quoi, di gërëm it waa Joal ak waa Mbour quoi, parce que soo ne Mbour ne Joal. Waaw, kon soo leen jógee am lu daanu sama kaw, ngeen dégg ko ñëw, mu doonoon koo xam ne kenn la woon si man, dama leen di ñaanal, di leen di sant quoi, waaw.
Loolu am na solo, nuyoo bi am na solo, Sangomar. Après rek nga bàyyi rek ma lay téyal micro bi, xam naa paasante bi dina xaw a jafe, moo la koy téyewal nii rek di la ko paas. Ba tey rek, tey jii Sangomar, boo ñu doon présenté waat sa bopp, kan mooy Sangomar? Gars yi xam naa ni góor gi Senghor la ñuy gën a miin, mais tey man Sangomar ji laa leen di indil. Kan mooy Sangomar ak lu waral Sangomar, lan dañuy wax?
Ah ok, Sangomar moom benn góor gi la rek bu juddoo Joal, mais nag sama cosaan si îles yi la quoi, les îles du Saloum. Sama yaay dëkk Niodior, astafurla, Jirnda, sama papa dëkk Niodior quoi. Waaw, man juddoo fii, doon jàng, après dem géej bëre affaire yooyu. Sangomar bi li ko indi, sama benn maam bu ñu Aliou Badou bu dëkk Mar Fafa ko, après moo indi Sangomar bi quoi. Waaw, mais man may départ di jàng bëre, daaw ma bindu Sangomar. Waaw, mais après damaa bëre tuuti, mu jox ma tur boobu, waaw.
Lan nga def ba mu jox la turu Sangomar?
Waaw, li ma def, c'est-à-dire damaa ñëw foofu benn jour, mu laaj ma: "Yow looy bindu quoi?" Ma ne ko: "Man de lii laay bindu." Mu ne ma: "Non, man nag daa am loo xam ne nii samay àndandoo dañ maa ne kii di fi ñëw, sa sët bii di fi ñëw, nay ootewu suñu sama tur." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Bi ma ñëwee, mu ne ma nag: "Lii soo buggee àdduna bi dégg la, léegi bindul lii."